Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Nga am en tout cas ci position bi nga xam ne am nañ ko après boycott bi nga xam ne premier ministre woote na.
Waaw, li ma siy wax rek mooy Ousmane Sonko sama frère la, parce que yaayam ak sama yaay ñoo bokk benn maam. Yaakaar naa ni moom li mu gis tey ba jooy ko si magam, man mii di wax ak yow dégg naa ko ba jooy ko si Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko am na ay doom, am na ay jabar, am na yaay, am na ay mag, am na ay rakk. Te depuis 2014 ba 2024 lu ñaaw la ñuy wax Ousmane Sonko. Kon jàpp naa lu ñaaw loo ñuy wax, maanaam yow ab jàmbur ci sa télé nga mën koo muñ, nga dégg lu ñaaw ci keneen nga di ko jooy. Yaakaar naa bu jooy doon am, ñun ñu ñoo war a gën a jooy. Kon jàpp naa ne rek moo lay wan ne kenn ku nekk mën nga nekk si li nga nekk, mais wax ju ñaaw kenn waru ko wax ci pénc, rawat na wax joo xamante ne nag ay ndaw ñu ngi koy dégg. Kon loolu nga xamante ne mooy li am, dama koy ñaawlu di ko naqarlu, parce que am na baat yoo xamante ni boo jàngee ndax dul xajaaw ba Sëñ Tuubaa sax daf koy wax si ay teggin. Teggin dafa am solo, mais lu la neex wax, loo neex def, di xas benn nit boo xamante ni 2014 ba léegi yaa ngi koy xas, tëj ko kaso, tiimaal ko lu nekk, doomam yi mun ñoo jàngi.
Honorable, Youssou Ndour xasu ko quand même. Du Youssou
Non, du question Youssou laay wax wala keneen, mais ñi ngi xas rek nit ki boo amee sa organe. Bu ñuy xas nit ki te néewoo ko noppil, da ngay jàppale ki nga xas, waaw wala déet? Moo tax am yoo xam ne d'accord ma si. Man li ma d'accord rek mooy nañu xool nan la ñuy mën a organiser bu bàyyi wax yu ñaaw yi, jéem a accompagner presse bi, parce que kulina yi fi nekkoon yàq réew mi, sàcc xaalisu réew mi, rey nit ñi. Tey kulina yooyu bu ñu bëggee ñëw lëkkaloo waat ak ñeneen muy ak chroniqueur bëgg a daan ñi fi nekk, loolu duñ ko nangu. Procès bii suñu bakkan lañ si xar. Ousmane Sonko mooy si kanam, Ousmane mooy Diomaye, Cheikh Abdou mooy Ousmane mooy Diomaye, Sénégal continuer. Je vous remercie.
Lu bëri ci ay leader ñu ne dañ ko xañ li nga xam ne moo di liberté d'expression keroog jour bi nga xam ne convoqué nañ ko déjà, lu mel noo gisee?
Liberté d'expression.
Waaw.
Mais dañ koy wax rek, mais ñi nga xamante ne tey ñoom lañ war a wax liberté d'expression, man mi invité nañ benn émission boo xamante ne nii tey émission boobu noonu dem naa di wax ñu coupé micro bi, dem naa di wax ñu dagg émission bi te émission bi jeexul. Loolu que liberté d'expression yaakaar naa ne war na ko. Te man bëgg naa bu may dem si émission la may wax mu ñariñ askan wi, mais du mu wax lu neex nit. Te jàpp naa ne fi réew mi toll ñëpp dañoo war a mànkoo takk booloo nekk benn pour jàppale réew mi, parce que jàppale réew mi mooy jàppale sa bopp. C'est vraiment jërëjëf.
Wax as daan doo kii ni jaay doole la li nga xam ne tey jii teg nañ ko ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga.
Non, jaay doole, man mi di wax ak yow, Macky Sall tëj na ma kaso 30 fan, tëdd naa ko Rebeuss. Est-ce que boobu nii te wax ni waxoon nan te lan laa waxoon? Man chef de parti la, politique la. Ousmane Sonko invité ñu dem benn invité ma wax ñu jaay ma doole, nekk député, nekk vice président commission de loi, ñu yóbbu ma institution. Jaay doole wala du jaay doole? Kon loolu moo lay wax ne Sénégal moom ni mel nii ci démocratie, ci jubal ak jubanti amu fi woon.
Ñu ci bëri ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane Sonko. Tey gis nañu ne ñoom ñaar booy xool ñu ci bëri nee nañu li ni mel neexul.
Seen diggante dara newu si. Ku leen naa seytaan rek ñoo ko bëgg a yàq, mais incha Allah moom dana ànd nekkaat benn fa Sénégal mën a développé. C'est vraiment.
Góor jigéen bi aussi tuuti rek, mbirum góor jigéen bi déjà gis nañu ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna lancé na li ni mel.
Incha Allah ñu ngi préparé loi boo xamante ni pour loi ngóor jigéen bi la. Loolu état bi mi ngi si daan ko def bu neexee Yàlla, incha Allah. C'est vraiment.
Sëriñ bi, ñu am occasion dajeek yow fii ci foire bi nga xamee ni kii ko initié mooy Dabaye Events. Nga bàyyi sa yitte ànd ak xataayu jamono, nga ñëw ñi da ngay teew ñëw pour encourager ko, bokk ak moom li nga xamee ni mooy bis bi. Ginnaaw bañ la nuyoo, lan mooy waral say teewaay fii ci foire internationale bu Dabaye Events?
Waaw, maa ngi lay sant di am kontaan bu baax ci laaj bi ak teewaay bi tey fi nga xam mooy Dabaye Events, li nga xam moom la organisé. Bi ma ko waxee léegi yàggul, waaye ku ne xam na ne lépp loo xamante ne mooy développé réew mi, bu ma si wooyee war naa sa wuy si. Muy jigéen boo xamante ni yàgg naa organisé lu mel ni bi mooy yaakaar naa mooy quatrième édition bi. Man woon tey dinaa ñëw fekk si ko, xool, jàngat pour que bu ma gi demee mën a jokkoo ak ki nga xam mooy premier ministre ak autorité yi, wax leen li nga xamante ne mooy li fi am. Parce que bu ma gisee fii rek mel na ni gis nañ fi premier ministre, parce que ñu ñaar benn jëmm la. Ndax lépp loo xam ne day développé réew mi, ku ñu si xool gis ñu si, parce que réew mi rek moo ñu rawatina ay ndaw ñu nekk ay jigéen yoo xamante nag ku jàmbaare la, parce que organiser li yombul. Kon am mbégte laa def ak kontaante bu baax a baax pour ñëw déplacé wu ñëw tey fekk fi aussi tamit sama xarit boo xam ne bu ma nekkee Dubaï en général su bëree bëri ci li ñuy liggéey moom dañ si ànd, muy soxna Alima. En tout cas Dabaye taxawaayam yàgg nañ ko dégg si réew mi, muy koo xamante ni paas na sax léegi réew mi, dem na bitim réew, parce que organisé na ko Afrique. Kon jàpp naa ne autorités yi war nañu gën a fiise wu si ñii nga xamante ni dara ñu lu dul liggéeyu réew mi, jàppale ndaw ñi, rawatina jigéen ñi. Ba tey boo ñëwee fii xool fi jigéen ñi ñëpp nekk ay tout tànk yoo xam ne responsable yi ñu am, te ku ne xam ne ne bëgg-bëgg bi ñu am yëpp mooy Sénégal développé. Ku mel noonu nag boo ko amee da nga ko war a boole jàppale ko ba pare nag nga dëgëral ko, taxaw ko, pare nga accompagner ko pour que fi mu bëgg a àgg mën fa àgg.
Ndax tey moom bu développé rek, réew moo développé. Bu fi ñi nekk tey jii nga xamante ni daan xam ne ñii fi ñëw tey, ñi ñëw nañu, jaay nañu, ëllëg si biir bu wootuwaatee ñoom dañuy mën a ñëw. Surtout nag ñi nga xamante ñooy ñi fi ñëw muy participants yi, il faut ñu delloo la njukkal, parce que woote day jat gis ñu mel ni jafe na aussi. Kon lu ko mel mooy jikko moo ko waral ak maanaam bëgg-bëgg réew mi. Mu tey ñi nga xamante ñooy wuy si tamit bëgg réew mi comme moom. Yaakaar naa ñun loolu moo tax suñu tànk tey ñu def ko fi pour am kontante nag bu baax a baax a baax a baax pour bu ñëw wuy si ko ci woote bi mu woote, pour encourager ko, après tamit wax ak état bi ñu accompagner ki nga xam mooy Dabaye ci projet yi mu am pour Sénégal mën a développé. Parce que nag ñun projet bi ñu am ak premier ministre mooy Sénégal développé, Sénégal dal. Yaakaar naa tey bu ndaw ñu amee liggéey, gis seen bopp ci réew mi, réew mi dana dal, te lépp loolu lañ bëgg quoi, incha Allah. Kon maa ngi ko si woo, di si woo ñi nga xam ñooy autorités yi, ñu gën leen accompagner te dal, incha Allah. Dinaa nekk ambassadeur am, incha Allah. Yenn directeurs yi ak ministres yi nga xamante ni am nañ yitte pour que mën a continuer action pour mën a développer, dinaa waxtaan ak ñoom nu mu gën a gaaw seen prochain ñu recevoir ko ba si premier ministre pour que ñu mën a continuer li nga xamante ne mooy liggéey bi pour Sénégal mën see gis bopp bu neex na.
Très bien. Ban satisfaction nga am? Participants yëpp ay jigéen lañu. Gis nga tamit askan wi ñi ñuy ñëwee, ñoom it bokk ak ñoom li nga xam ne mooy foire la. Foire la naam, mais ànd naag fête. Bi nga ñëwee, li nga fi fekk ci ambiance, ci kaf, ci ree, mais aussi ay jigéen ñoo xam ne ñu ngi daay jaay seen doole pour am dara tamit, ban satisfaction nga?
Waaw, satisfaction totale la, parce que xam nga jigéen moom mooy réew mi, jigéen mooy Sénégal. Jigéen ñooñu tey bu fekkente ñëw nga fi à 95, 98% yëpp nekk ay jigéen, mais li mu si gën a neex, mais ñu si bari ay ndaw lan nga xamante ne tey ndaw ñu ñëw futti ko pour que maanaam mën a développer seen réew. Kon jàpp naa ne tey ñun li nga xamante moom lañ si am ci kontante, foo ko takk passé na ko, parce que bu ñëwutoon fii du ñu gis, dañuy dégg rek. Kon gis ñëw gën fi ñëw, yaakaar naa ni ñun wax na ni mbégte lañ si amee bu baax a baax daal, di leen encourager aussi comme ni mu ko waxee rek, nga xam ne jigéen moom dafa nekk si société boo xamante ni kenn mënut a dem bàyyi ko, malgré que jigéen néew na doole. Moo tax ñun ñu war a accompagner jigéen, mais jigéen mooy société. Waaw, jigéen mooy dem si kër gi, jigéen mooy dem si marché yi, jigéen mooy togg, mais jigéen aussi mooy organiser. Te nit ku nekk si kanam ku nekk, jigéen gu baax moo nekk si ginnaaw. Kon jàpp naa ñun suñ premier projet mooy jàppale jigéen ñi, organiser leen, financer leen pour que mën leen accompagner pour Sénégal mën see génn bopp bu baax a baax.
Alors sëriñ bi, bala maa jox Dabaye, sama mbokk journaliste yi nag dinañ soxla xam sa xalaat tuuti ci actualité rek, bu dul discours bi sax, jooyu Bouba Ndour yi nga xamee ne jàpp na ni attaque la, attaque boo xam ne peut-être premier ministre jëmale ko ci magam, peut-être bokk na ci li ko gën a poussé ak jooy yi nga.
Est-ce que du daw ah Griff?
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.